Nañ suñu ñeenteelu leson, ñu tuddee ko woye yu gàtt yi ak yu gudd yi. Njàng mi mu ngi tëddee ci ñetti poñ. Bu njëkk bi mooy woye yu gàtt yi. Ci ñaareelu poñ dinañ gis woye yu gudd yi. Ci ñetteelu poñ dinañ gis ay baati misaal. Woye yu gàtt yi gisoon nañ ko ba noppi, yi la: a, e, ë, i, o, u. Yi ñooy woye yu gàtt yi. Li tax ñu naan leen yu gàtt yi mooy diir biñ leen di wax dafa gàtt. A boo ko méngalee ak ñaareelu poñ bi, woye yu guddi yi, boo jëlee a, xam nga a dafa gàtt, waaye a dafa gudd, ndax diir bi ngay wax a moo gëna gudd diir bi ngay wax a. Looloo tax ñu ne woye bi dafa gudd, dafa gàtt, bi dafa gudd. Kon ñu kontine wéyal suñu njàng ci woye yu guddi yi. Beneen bi mooy e, bi ci topp di e, bi ci topp di i, bi ci topp di o, bi ci topp di u. Lan lañu seetlu? Seetlu nañ ne bu dee woye bu gàtt la, benn yoon lañ koy bind. Bu dee woye bu gudd la, ñu bind ko ñaari yoon, ngir wane ne diir bi dafa yokk. Soo ne a woye bu gàtt, nga bind ko ñaari yoon, muy woye bu gudd di a. Naka noonu e ñëw doon woye bu gudd ee, ñu bind ko ñaari yoon yu toftalo. E ñëw nekk e, i ñëw nekk i ci woye bu gudd, woye bu gàtt bi o ñëw nekk o, woye bu gàtt u ñëw nekk u. Ci ay baatu misaal, am na baat yu bari yoo xam ne mën nga cee am woye bu gudd, woye bu gàtt niki a, wala woye bu gudd niki a. Misaal bu njëkk bi mooy boo jëlee baat bu mel ni fat. Fat, a moo fa nekk. Fat mooy koo xam ne amul fu mu dugg, nga dugal ko sa kër wala sa néeg, fat. Waaye boo ko guddalee moom a boobu nekk ci fat, dafay nekk faat. Fat ak faat duñu benn, ndax faat mooy rey, fat mooy dugal nit sa kër wala sa néeg ndax amul fu mu dugg. Boo nañu wéyal ci e, baatu misaal bi di ren. Ren mooy 2023, déwén mooy nekk 2024. Ren bokkul ak reen. Ren ak reen duñu benn. Boo jëlee e bi nga guddal ko nii, maanaam nga bind ko ñaari yoon, day nekk ee. Léegi kon ren dootul nekkati ren, ndax ñaari e lañ bind, muy reen, niki reeni garab. Boo jëlee baat bii di sët. Sët mooy koo xam ne yow yaa jur way juram. Sët, e boo muy woye bu gàtt, boo ko dugalee fii day nekk sët.
Waaye boo ko génnee nga dugal woye bu gudd bi, maanaam e bi nga def ko ñaar, dafay nekk sëët. Muy mel ni baat bi na sëët ki moo soof, sëtëtët ki moo soof, sëët boobu, e boobu moo nekk ni. Beneen baatu misaal, tis. Nga yore ndox di ko waddal ci suuf muy fettax. Nit mën na la ne sa ndox mi bu ma tis, moytul ndox mi tis sama kaw. Waaye boo jëlee i boobu nga soppi ko ii, maanaam nga xëcc ko mu gudd, maanaam nga bind ko ñaari yoon yu yoo sof taqale ko, day nekk tiis. Tis ak tiis ku ne xam na ne du benn. Tis, tiis, i, ii. Naka noonu beneen baatu misaal mooy sof, maanaam nga yokk dara, jël ab morso yokk ko ci beneen, danga ko sof, muy o. Boo jëlee o boobu xëcc ko, maanaam bind ko ñaari yoon, day nekk o. Léegi baat bi dootul doonati sof, waaye soof lay doon. Sof ak soof ku ne xam na ne du benn. Naka noonu boo ñëwee jël beneen misaal, maanaam u, boo jëlee u fii nga ne baat bi di tur, sama tur Usmaan laa tudd, loolu mooy sama tur. Nga jël u boobu daldi ko rocci dugal uu, maanaam bu guddam, nga bind ko ñaari yoon. Baat bi dootul doon tur, waaye tuur lay doon. Tuur mooy nga jël am ndox sotti ko ci suuf, defukaay bu def ndox, nga dëngal ko mu tëdd ci suuf, danga tuur ndox ma. Tuur ak tur, u ak uu. Kon lii mooy woye bu gàtt ak woye bu gudd. Seen wuute ab diir la. Woye bu gàtt bi diir bi nga koy wax dafa gàtt, moo tax ñu ne woye bu gàtt. Woye bu gudd bi diir bi dafa gudd, moo tax ñu ne woye bu gudd. Ngir ràññaatle leen ci mbind, woye bu gudd bu nekk, woye bu gàtt bu nekk, boo buggee am bu guddam danga koy bind ñaari yoon. Fii nag misaalu sët bi, gis ngeen ne benn e bi, ñaareelu e bi amul mbaxana, maanaam amul ñaari tomb ci kowam. Loolu beneen sew-sew la boo xam ne dinañ ci ñëw ci beneen leçon.